Yee, asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bëggee bu baax comme ni ñu koy defee every day and all the day. Encore li ñu njëkk a def mooy di remercier étudiants yëpp yi nga xam ni taxaw nañ di jàmmaarloo ak gars yi ba tey ji ñu libéré leen. Kon ñun ñëpp nañ yëkkati seen loxo, bépp combattant bu taxaw xeexal étudiants yi ba tey libéré nañ trois, am na ñaari ñu jàpp gum, te ñooñu dinañ continuer di xeex ak nguur gi ba ñu bàyyi leen par la force, doole mbaam. Yàlla nag dimbale nañu loo xam ne ñu ngi ko koy sante saa su ne. Ginnaaw buñ leen sante, gërëm leen, di leen wax ni Ramadan mubarak. Yal na Yàlla def ñun ñëpp ñu tàmbale ko ci bismillah, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye man du tax ma war a sant Yàlla mooy bi ma xamee sama bopp ba léegi di xeex, lu combat bu ma dugg day am ndam. Loolu moom mun naa taxaw wax ko. Képp kuñ fi mës a jàpp, defal naa la, bëccëgal naa la, guddil naa la, te Yàlla def na ma am ci ndam. Képp nag, sama xeex yépp am ndam, amul xeex bu ma def tey jii am ci defet. Ku ma song dinaa la daan, ku ma song nag ak noo mun a mel ak noo mun a day, dinaa la fi jële. Te du tey, ba ma ko tàmbalee ci Abdou Diouf ba léegi, ba ma ko jëme jëg jëm jàmmaarloog moom, dama ko fay jële. Ba ma tàmbalee mag Ablaye Wade, dagg bi jóge Espagne, jàmmaarloog moom, dama ko fi jële. Ba ma ko tàmbalee Macky Sall, déclenché ba bu mu fiy jóge ba dama ko fay jële, doog a arrêté. Ku ma tàmbale ak bépp képp ku ñu fi mës a jàpp, ma jël combat boobu, dama ci am ndam. Bu Macky Sall ñëm ci jàppoon ñëpp, ma guddeel naa leen, bëccëgal naa leen, mënuluñu woon seen bopp, ñi ngi woon ca kaso ba. Maa ne woon porte combat bi, jiite ko, xeex naa ba ñoom ñëpp tey ji ku nekk dox nga. Du seen papa yee ko xeex, du seen yaay, maa taxaw jàmmaarloog ñooñu, di leen dunduloo jaxanama ci kaw suuf. Kon tey jii ba ci ñëpp, ba ci ab ki nga xam ni photographe la sax, ak buñ demee ci boutique ba, bañ ko jaayee doole, gaañ ko, dóor ko, nangu xaalisam, yóbbu ko, maa ko xeexal a xeexal man kese, porté ko ba mu am ci ndam. Ba mu ki nga xam ne moo doon photo ñoom ngoy xawma lan te Touba ba appa photographe ba, bañ ko jàppee, maa ko xeexal ba jaarul sax gis, dañ ko libéré. Ku fi taxaw ma xeexal la, da ngay ndam par force. Étudiants yii, dama xam ne nguur gi ma jàmmaar lool, dinañ leen libéré ci nii mbaa ci ne, par la force, doole mbaam. Ku ma fi àndal xeex ak yow, xeexal la, da ngay am ndam par force. Loolu Yàlla moo ko def ci yow. Xamul ndax parce que j'ai un bon cœur. Xeexaluma sama bopp, xeexaluma ndey, xeexaluma baay, ay doomu aadama yoo xam ne xaw ma leen ci aadama ak awalaay xeexal, am ci conviction ak ngëm-ngëm ak bëgg-bëgg. Loolu moo tax sama xeex ndam par force. Ku ma jàmmaar loolu di nga fi jóge ci nii mbaa ci ne. Képp koo fi wax ci étape par étape, xeex boo fi tudd am naa ci ndam. Musuma am defet ci xeex, musuma ko am. May xeex ba léegi nag, ak noo mun a day, musuma am defet ci xeex. Xool leen xeex yi ma mus a xeex yépp, yu ma mus a porté yépp, ndam. Ba ci boy bi mujj rek la dernière fois, lu mu waxoon mag ànd ak Sonko, am lu mu manqué respect Jomaay, bañ jàpp ko, ma jël xeex boobu teg ko fii, dañ ko libéré direct. Te dañ ne woon dañ ko mandat dépôt de mandat dépôt, yóbbu ko naan dañuy ubbi instruction, ma samp ko di ko bàcc bàccal ba kooku boy Saint-Louis mi ngi dox ay soxlaam. Du ndeyam moo taxaw di ko xeexal de, du bàyyi ma taxaw de. Ñoom ñëpp dañoo jommi woon, jaxle ne ñàkk nañ seen doom. Maa ko fi sampoon di ko fi bàcc bàccal. Loolu yàggul sax, matul sax 3 mois ñu libéré ko. Te man fu ma xeexee, jiite xeex ba am ci ndam, du ma génnaat naan man la de, damay dem sama yoon di xaaraat. Injustice laay bañ, tooñ doomu jàmbur, jaay doomu jàmbur fitna, wala sosal doomu jàmbur, ñëw bu ko saax-saaxe, ànd ak say gàngooru motherfucker, say gàngooru hypocrite, di bugg a tayle ay nit. Man maay jàmmaar la yow, man kese doyloo Yàlla, parce que Muhammad sallallahu alayhi wasallam 313 la ñu woon, moom ak ay saxaaba. Xeex yu ñu xeex yépp dañ ci am ndam. Et pourtant des centaines de milliers de yëfër ñoo doon jàmmaarloog ñoom. Am na camp yëfër yi wala armée yëfër yi matoon nañ armée prophète bi, ëppale woon nañ leen quatre à cinq fois. Et pourtant lan moo leen may ndam? Moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moom ak ay soldaaram, parce que dañoo ànd ak Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Combat boo koy def, àndal ak Yàlla. Boo ànd ak Yàlla rek am ndam. Bul 20,000 naa fekk bu ñu génnoon ànd ak Sonko ak Jomaay, ma duma leen toog seen kaw, man kese, parce que Yàlla kese laa àndal. Parce que damay xeex loo xam ni du ndey laa xeexal, du bàyyi laay xeexalal, waaye ay doomu aadama yoo xam ni néew di doole la, ñu leen di néewal doole, di leen toroxal, bugg leen sosal, bugg leen tiiñal, bugg leen taqal, bugg leen tëj.
Ma taxaw jàmmaarloo, moo tax lu ma dugg dama ci am ndam. Kon di féliciter les étudiants, alhamdulilah, génn ngeen, yéen a dox leen seen soxla. Man du ma toog di dund ci kaw suuf benn doomu aadama di sacrifier benn doomu aadama, di ko teg ay naqar, di ko teg injustice, di ko jaay doole, di ko sosal pour tëj ko. Loolu du ma ko nangul nit, te bu ma ci duggee ndam day am. Kon étudiants yi, félicitations, génn leen, dem leen ngeen ñibbi seen kër, ngeen noppaliku, parce que lépp li ñu leen doon jéemal, dañ leen doon sosal, mais ñun duñ leen ci bàyyi. Buñ doon nag ay naafeq lañ wala ay hypocrite, dañuy toog seetaan comme ñenn Sénégalais yu hypocrite, naafeq yi seetaan pour ñu sacrifier leen. Am na ñoo xam ne sax dañoo ànd ak gouvernement bi di leen coller ay étiquette, di leen tam dëmm, yéen étudiants yi. Kon même beneen combat boo leen di mës a duggati, na ngeen ko xool bu baax, parce que nit yi, Sénégalais yi, gëmuñu dëgg, naafeq lañ ñu ci bëri ci ñoom. Lu leen arrangé la mooy doon dëgg, bu leen arrangé tul ñu ne fen. Mun nga ko xool ci man bi ma leen di jàppale ñoom, lépp lu ma wax dëgg la. Tey jii maa ngi taxaw jàmmaarloo ak ñoom di leen wax lépp lu ma wax fen la. Donc te benn nit bi mooy wax benn position. Donc amuñu ngëm-ngëm, jegewuñu Yàlla, Yàlla buggu leen. Dund gi ñuy dund mooy wane ni sax Yàlla boolewu leen ci njabootam, ndax dund galère bu ñu dund, dund xar bu ñu dund, dund mala bu ñuy dund, ba topp ci ab politicien mu jël ay doomam sàmm leen, yóbbu leen Europe ñuy jàngi, ñoom ñu topp ci ñu leen di rey, di leen gaañ, ñu topp ci ñooñu di leen maral seen taat yi. Ñooñu ku leen xool xam ne seen dund neexul. Bu ñu mënoon xaru dañuy xaru, parce que am na dund bu ñu bëggoon dund, mënuñu ko dund. Loolu rek day wane ni Yàlla xalaat na leen déjà. Donc ñooñu lu nga mun yow, yow mi la Yàlla dimbale nga gis, da nga leen di sauver. Sauver moom mooy prise de conscience. Yàgg yàgg dinañ yeewu di ko jàmb, ñuy ngay booti junxob ñu lay màtt ci ginnaaw. Dinañ jéem lu ne, dinañ pexe lu ne, mais yaa leen di duma. Ñenn ñi di nga leen dimbale, du ñëpp ñëppay dem safara, dina am ñoo xam yaa leen di sauver. Donc ñooñu chaque jour Sénégal dafa war a am ay genre Mollah Morgun yu fi nekkal seen askan, nekkaluñ fi benn parti politique wala benn parti politique boo xam dañu lay topp rek di la jaamoo ko di wax lu la neex. Donc alhamdulilah. Maintenant ni comme ni ñu ko waxee, ci lu ñu nekk ñun ñi ngi ci jógewuñ ci, ñi ngi sant Yàlla. Ndam moom am dañ ko ci am par force. Donc ñaari étudiants yi nañ leen libéré. Nañ ñaari étudiants yi duñ leen bàyyi tant que libéré wuñ loolu, te dinañ leen libéré par la force, doole mbaam. Yow yaa mun état, état du dara. État day nappaate, état amul doole, état dafa ragal wax, dafa ragal làmmiñ. État du ñuy def lu dul jéem a nappaate, mais état du tous. État ñoo gën a oyof koo gis. Du boo càgganee ñu fenal la, sosal la, taqal la, téeñal la, jéem la tam dëmm. Donc man maa ngi remercier aussi la famille des jeunes étudiants yi nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi woon en contact. Donc mu ne man merci beaucoup Mollah, merci beaucoup, il vient d'être libéré, mon frère, fier de toi. Donc li ñu leen di fenal, ku ci mel ni benn Demba Ka. Demba Ka, j'ai eu sa famille qui m'ont contacté. Comme nu nga ko yàgg defee, xeex bu ñu def, dañuy nit yi dañuy ñëw contacter ñu, di jooy ci ñun, jox ñu seen doléance, ni ñu jàppale ñu, ñu ngi nguur gi dëmm yi ñu ngi sacrifier suñu doom. Donc alhamdulilah, Demba Ka ba mu nekkee ci commissariat central, dañ ko fa bëggoon sosal, bëgg ko fa fenal. Commissaire bi di wax naan dafa dem jël seen téléphone di wax ne Demba Ka, Demba Ka boobu lañ doon wax ne il est en contact avec Bougane Gueye Dany, moo koy financé, mooy financer les activités syndicales, ce qui est archi faux. Ay fenkat lañ ñoom nguur gi, fenkat, soskat, commissaire fenkat, commissaire soskat, commissaire chargeur. Donc moom bu ñu ko téyee commissariat central, moom Demba Ka dañ ko doon jéem a sosal di wax ni dafa nekk en contact avec Bougane Gueye Dany, moo doon financer seen activité syndicale, ce qui est archi faux. Jël nañ téléphone ba, xool nañ de fond en comble, gisuñu benn message. Kon nguur gi fi nekkoon moo fi nekkaat rek, mooy nguuru fenkat, nguuru soskat, nguuru yàqkat. Ay dëmm lañ. Te lu gën a graaw nag, loolu dama ko yàgg a métti, mooy jël ab nit jaay ko doole, jugé guñ ko sax, teg ko fenn, yónni seen xaj yu bëri yuy mbow mbow di commencé di ko sosal, di ko chargé, te justice bi chargé gu ko, te tribunal chargé gu ko, ñoom ñu koy jéem a chargé. Yàgg naa ko wax waa APR, mën leen bàyyi leen, boo leen jàppee nit balaa ñu ko jugé, yéen ngeen tam ko dëmm, wutal ko procès, parce que loolu yëfu góor jigéen la. Nit ku nekk ci loxo yoon mënu la tontu, nga koy fenal, nga koy sosal. Loolu yàgg naa ko wax waa APR, mais ba léegi moo nekk ci Pastef. Nee naa leen Pastef amul benn différence ak APR, ñoom ñoo bokk, benn nit lañ, benn nit.
Ay Sénégalais la ñu bokk benn jikko, jikko coq la, benn lañ. Pastef gënul APR, APR gënul Pastef. Jàppal ni du ay nit yu xam ne seen ndey yu bees lañ indi, benn élevage doomu aadama yu ñu indi bees, wala ay nit yu wàccee ci asamaan. Benn képp lañ. Bu ne boo nee APR doome xaram lañ, nel Pastef ay doome xaram lañ, benn lañ. Ñoo bokk benn famille, di nampandoo benn ween, jógandoo ci benn kër. Duñu dara, amuñu lenn lu extraordinaire wala lu exceptionnel. Du amul tous. Ay nit la ñu mën a fen comme tous les Sénégalais lu ñu mën a fen. Ay nit la ñu mën a wor comme tous les Sénégalais ñu mën a wor. Ay nit lañ yoo xam ne gëmuñu dara comme tous les jeunes Sénégalais yu mën a gëmuñu dara. C'est des Sénégalais. C'est des formé wuñu Amérique, formé wuñu Asie. Ay yàqkat lañ, ay kaña lañ, ay janaxu bajo lañ. Benn lañ, APR ak Pastef benn lañ. Mi ngi mel ni bu ñu paree seen politique, ñoom ñëpp ci benn kër gi la ñuy dellu. Ñoo bokk benn ceeb bu ñuy lekk, di bokk benn naan ndox mu ñuy naan, di bokk ci benn ndox bu ñuy sangoo, bokk benn éducation, bokk benn meen. Ay ñu benn lañ, amul ñaar. Pastef du ay extraordinaire, du ñu jóge ci asamaan, du ñu Yàlla wàcce, du benn xeet bu bees. Ay doome xaram lañ comme ñeneen parti yi nekkee ay doome xaram. Ñoom ñëpp ay doome xaram lañ. Sosalaate, fenalaate, taqalaate, duulalaate kese, amul dara. Seen leader fenkat la. Ñoom ñëpp, ils sont à l'image de leur leader, ay duulkat lañ. Bu ñu jàppee nit, comme nu APR doon def, bu ñu jàppee nit, ñu sosal ko, taqal ko, balaa sax justice di décider wala justice di wax, ñu defal ko procès, seen procès bopp. Même chose, c'est l'homo sénégalensis. L'homo sénégalensis, c'est le Sénégalais. Mu ñoom dañuy génn ci kër gi, kay dem APR, kay dem Pastef, kay dem AJ/PADS, kay dem PDS. Benn lañ, ji ko coq la, ñoom ñëpp benn lañ, ñoom ñëpp ay kaña lañ. Jàppal ni ay kaña lañ, ay janaxu baja lañ, ay yàqkat lañ. Moo tax Sénégal, gis nga nu mu tilimee, nu mu xasawee, nu mu ñaawee, nu mu ñàngee, parce que Sénégalais yi ñooy génn ñoom. Mi ngi mel ni guddi, ñoom ñëpp dugg seen pax, bëccëg bi ñu génn yàqate dëkk bi yëpp duggaat. Donc c'est l'homo sénégalensis. Ñoom ñoo séparé wu, benn ndey benn baay, ñu séparé wu, ñii dem fee di yàq, ñee dem fee di yàq, mais benn jikko la. Ñoo yokk benn jikko, amuñu beneen formation bu dul yàq, yàq, fen, sos. Léegi bu ñu jàppee nit, au lieu ñu bàyyi ko justice, ñoom ñoo koy defal procès, procès inimaginaire, toog di ko fenal, di ko sosal, di ko chargé, di ko tam dëmm pour kan? Pour procureur dégg loolu, pour mun ko sacrifier. Léegi bu amul ay doom ñu seen ndey baax comme man ak am naa sax ay morom yu mel ni man ci Sénégal, baax, bëgg seen réew, jiital seen réew, di xeex ngir injustice, bu ñu ko deful, dëmm yooyu dinañ sacrifier doomu aadama boobu nga xam ne bu ñu ko téyee moom amul kàddu, mënul wax, ñu jël ko sacrifier ko. Étudiants yi, bu ñu leen téye ba léegi, am nañ ay deux, trois retours de parquet presque. Donc procureur yi dañuy toog di xool, ñoom Diomaye ubbi seen nopp yi di xool ba xam ay yambar lañ ko séqal. Ñoom Sonko di def yëfu dëmm, di xool ba xam ñii da est-ce que duñ leen sacrifier. Donc mais am ay ñeneen seen nday liggéey, ñu baax, nekk ñu dëggu, ñu taxaw di xeex. Fii dara changé wul Sénégal. Benn mburu foofu ko farine, mburu foofu ko farine, benn mburu kampak, mburu banak, mburu foofu ko farine. C'est des Sénégalais, c'est l'homo sénégalensis. Rien n'a changé à part le discours, mën a fen. Ñii dañuy gën a mën a fen ñii rek, c'est tout. Waa APR da am na benn instant dañoo dem ba amatuñ doole ci fen. Waa Pastef dàq leen a fen, jël nguur gi, eggali di fen. Dina keneen ku mën a fen, dina fi jëlee fenkatu Pastef fi buub nokk ca xaj, ñëw toog moom tam di fen. Noonu la réew mi di mel rek. Nu ko PDS fen a fen a fen ba jël réew ma, waa APR génn ci ñoom fen a fen a fen ba jël réew ma. Noonu la ko Pastef fen a fen a fen ba jël réew mi, ànd ak ay nitam ñu mën a fen, dinañ fen a fen a fen ba yenn fenkat ñëw jël réew mi. Mais réew mi nii rek lay doxee. Ku toog di xaar naan changement ak yooyu moom, dama ne sa maam dina wasin six neuf sambaay bàcc, dara changé wu fi. C'est juste des gens qui ont changé de position, ñu defar seen poche, defar seen dund. Gis nga nu ñu foowee ndaw soosu nekkoon palais, xale bu jigéen boobu gis benn injustice wax ko, Diomaye dàq ko. Tey jii Bassirou Kébé gis injustice wax ko, dàq nañ ko. Gëmuñu dara. Sonko yaayam mi ngi Ziguinchor, baayam mi ngi woon Ziguinchor. Xol nit simple la bu demoon Ziguinchor jàngi, dem après Saint-Louis jàng, toog fa am ay gel, doxaan fii, njaaloo fee, biiral kële. Am na ay doomu biiral nag. Sonko am na ay doomu biiral, dinañ ci ñëw. Am na ay doomu biiral, biiral na biiral, même taawam doomu biiral, même taawam doomu biiral la. Après bu mu biiralee do taaw ji bu yaay ji, ci lañ ko ko may. Ñu bu ñu ngéntee pare ci lañ ko ko may. Donc même taawam ku mu jur taawam doomu biiral la. Donc mu nekk jeune comme yow, di wër, di cagatu, di taxawaalu, wëndaalu, sol sañse, mën a fen.
C'est la même chose. Donc il a rien d'extraordinaire. Jógewul fenn, du ku bees. Donc voilà. Léegi nag yow ci kaw loolu, Yàlla dana may Sénégal ay doom yu gore, ay doom yu dëggu, yoo xam ne saa yu ñu gisee injustice dinañ ko xeex. Saa yu ñu gisee injustice dinañ ko xeex. Donc loolu mooy le plus important, le plus essentiel ci life. Àdduna boo ci nekkee da ngay doon ku représentatif. Boo waxee muy riir, dugg ci biir palais yi, dugg biir administration bi, dugg fépp. Samay wax tey jii amul fu mu duggul Sénégal, fu mu duggul. Mi ngi biir kër ñoom Sonko, parce que xam nañ li may wax. Mi ngi biir kër ñoom Ndeye Khady, mi ngi biir kër capitaine Touré, mi ngi biir këru, amul, samay wax bi amul fu mu duggul, fu mu duggul. Boo duggee Touba, samay wax jaa ngi Touba, ñëpp xam nañ li may wax. Boo duggee Tiwaawan, samay wax jaa ngi Tiwaawan. Boo duggee, loolu nag mbiru Yàlla la. Yàlla moom mooy xool, mooy am benn génération bu ne dina am soldaaram boobu bu mu yabal, yuuxul ca kaw, ma jibal ko partout, dugal ko partout. Sénégal ba Sénégal daj, amul kuy dox ci kaw suuf yëgoo li may wax, amul. Boo duggee ci marché, neel moo laa dégg ngeen lu wax, léegi nga gis ñoom ñëpp génn, lu la dégg ngeen wax ji, dégg ngeen. Donc loolu mooy Yàlla moo koy def. Suur ker du ko teree feeñ. Bu Yàlla dee bàcc tawam, da ngay dama làqatu ji rek, mais pour téye taw bi nii, non, loolu mënul ne, te Yàlla mooy wàcce tawam. Donc nii ñu ko daal jàppee nii, noonu lañ ko jàppee. Ñoom ñi ngi dégg, ñi ngi dégg, xam nañ li may wax bu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah. Léegi lii nag, bàyyi nañ, libéré nañ yenn étudiants yi, ñi ci des dinañ leen libéré wala duma leen may jàmm. Loolu man maa leen ko wax, duma leen may jàmm, dinañ leen libéré par force doole mbaam, force doole mbaam laa, dinañ leen libéré. Parce que ñii ñu mënuñu jaay prêt, ñii mënuñu ñu jaay prêt, parce que ñii dama leen xam. Xawma kan laa xamul, lu mu la wax rek mooy Sonko ak Diomaye moom, ñaar ñi, ñii dama leen a xam. Dama leen a xam bu baax a baax, liggéey ak ñoom, nekk ak ñoom, ñi di échanger, di échanger, di xool nu may xeexee. Dama leen a xam, dama leen maîtriser, xam seen dund. Parce que man balaa ma laa dugg damay xam kan nga, kan nga, koo doon, xam sa lépp, ñëw tax ba balaa maa taxaw. Donc ci kaw loolu, niñ leen di xëyalee di leen gontal, loolu moo tax Yàlla def ñu am ci ay ñoo xam ne nag sañuy xarit lañ. Ñun ñoo leen defal lu tax ñoom ñu jàpp ñu. Kenn ci ñoom defaluma tus. Ñoom la Macky Sall doon jaay doole, ñoom la Macky Sall doon teg prêt, di leen nokk ci kaso bi, di leen tëj, ñuy xaar jagan, di xaar bol dof wala di xaar seen yaay tibbal leen. Ma nekk fii di ko rayante ba ñu attaqué sama kër famille, attaqué sama njaboot, attaqué lépp, man sama fu ma continuer sama combat. Donc man maay seen baay, man maa leen amal njëriñ. Sonko maa ko amal njëriñ, amaluma njëriñ. Yàgg naa ko wax. Diomaye maa ko amal njëriñ, amaluma njëriñ. Xëyal naa ko, gontal naa ko. Seen ñi ñuy woowee détenu politique entre guillemets, maa leen amal njëriñ, parce que bu man maa leen xeexal, ku ci nekk xëyal naa la, gontul naa la. Ci kaw loolu nag la am ñoo xam ne dama leen a jàppale ci ay situation ba nga xam ne ñoom ci seen bopp bu ñu génnee dañ maa sant, gërëm ma, def ma xarit. Ci lañ nekkee samay xarit. Ku ci mel ni benn Cheikh Thioro Mbacké. Cheikh Thioro Mbacké, musuma dem ci moom, musuma ko ne kaay ñu xaritoo, xamuma ko woon sax ci Aadama ak Awa, xamuma ko woon ci Aadama ak Awa. Fii lañ ko jàpp, Baay Faal yi ñëw ne du ko politiquer, du politiquer Touba, sonnal ko, yor ay jaasi, yor ay paaka, def gang ne dañ koy massacrer. Mu jommi, jaxle, xamul kenn ku muy woo, mu woo ma ne ma: "Yaa ma mun a sauver ginnaaw Yàlla." Cheikh Thioro may dégg, "Yaa ma mun a sauver ginnaaw Yàlla. Dama bugg nga waxal ma, gaa yi may waaj a rey. Baay Faal yi dajaloo nañ, nee nañ dañ may massacrer, nee nañ dañuy ñëw suñu kër." Ma samp live bi, bàcc, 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 ba ci jàmm la mujjee. Baay Faal yi reculer, dellu teg jaas yi, ci jàmm la mujjee. Ma def ci ñaar, ñetti laaj, ñetteel bi ci la Baay Faal yi ñu woo doomu xalif Baay Faal bi, mu ñëw gisanteeg Cheikh Thioro, ñu def calumet de la paix, juboowaat, wàcce jaas yi, jàmm na ñooy. Mu sant ma ci nag, ci lañ jàppante ba léegi. Mu woowaat ma, sant ma ci, gërëm ma ci, na ma: "Tu m'as sauvé la vie." Man boobu Sonko munu ko sauver la vie, kenn munu ko sauver la vie. Donc mu ne ma: "Tu m'as sauvé la vie. Depuis boobu dama laa bëgg a jàpp xarit." Ma ne ko: "Bismillah." Man ma jàpp ko xarit. Depuis boobu musul wor, musul tàyyi, musul xaddi. Nit ku ma bëgg la. Waxan na ko télé partout ne kii moo daf ko wax sax télé, dañ ko invité télé, mu ne Mollah daf ma taxawu ci combat bi, daf ma dimbale ci combat bi. Loolu yéen a ko dégg ci télé bi. Nëbbu ko de, nit ku gore la, nit ku dëggu la. Dafa taxaw ne Mollah ma gënal junni doomu aadama yi di taxaw fii. Bu mu mettee moom laa gisoon. Daf ma taxawu ci combat bi, daf ma sauvé ci combat bi. Da ko wax ci télé ne sama xarit la, avoué ne sama xarit la, sama nit la. Donc loolu moo ñu boole man ak moom. Depuis lors man sama sëriñ la, Cheikh Thioro sama sëriñ la. Dara munu ko séparer. Kenn munul fexe. Bu ma doon wax ba ginnaawaat suba, li ma jëf ba mu ñëw ci man, ba ñu xaritoo, kenn munu ko dindi. Ndax ba mu mettee man la gis. Ba mu mettee man la gis, gisul sa baay, gisul sa yaay, gisul sa maam, gisul sa nijaay. Nga toogoon di xaar ñu rey ko wala ñu ki, man maa ko sauvé ginnaaw Yàlla. Te moo ma woo na ma sauvé ma, ma sauvé ko ci kaw loolu. Bu ñu njëkkee falu, dañoo falu rek, à ma grande surprise, mu fexe ba xam sama kër, yanu benn xar yóbbu takk, wax sama papa ne ko man moom moo ko wut pour bégal ma, man pour bégal ma. Si le lendemain sama papa woo ma ne ma am na ku fi ñëw, ku fi indi benn xar. Sama papa sax xamuloon koy Cheikh Thioro. Ma ne ko ah, kan la war a doon? Ci la ma xuddoos ne ma Cheikh Thioro moo ñu yónni pour ñu yóbbu xar sa kër, parce que li nga ko taxaw, li nga ko dimbale, li nga ko jàppale, nee na xool na ba xool, xamul lu mu la lan la lay fayee. Xool na ba xool, xam ni xamul lan la lay fayee, mu ne xaaral ma bégal la. Mais suñu kër musul ñàkk ceeb, musul ñàkk xar, musul ñu fa nekk ñëpp a tedd, ñëpp, ñëpp a tedd. Donc loolu la def acte boobu. Beneen acte bi mooy Coupe d'Afrique bii ma toog fii, Cheikh Thioro na ma dama bugg nga ñëw seetaan si. Lu tax mu bugg ma seetaan si nag? Def na dafa bugg gis ma, parce que li may def yëpp moom musuma teg bët. Kon loolu moo tax mu invité ma ci Coupe d'Afrique bi, ne ma dama la bugg gis bët ak bët, parce que ñëw na Paris, bu ñu war fa daje far man jour boobu dama doon déplacé wu, ma déplacé wu. Nay leer, Paris la bëggoon ñu gisee, moom ak sëriñu Cheikh Abdou, mooy sëriñu Sonko bi, ak ñeneen ñu ñëwoon fa ci benn journée Bamba, et cetera, et cetera. Mu woo ma ne ma dama la bëgg a gis bët ak bët. Donc far malheureusement ma waroon dem ci Gaston, ma waroon dem ci Gaston, ma waroon dem Nantes, ma waroon dem Lyon. Ma woo ko ne ko man maa ngi nii ci yoon bi, ànd ak Idi sama petit frère ak Xaadim, ñoo may yóbbu ci train ba. Mais dinaa yabal Xaadim ak Idi ñu ñëw seet si la. Mais man moom malheureusement dafa fekk ma dagg sama ticket. Noonu jéggalu ko parce que vraiment bëggoon na ma gis trop. Donc moom mu faussé. Coupe d'Afrique bii, depuis bu mu tàmbalee la ma ne dama la bëgg a gis. Xam naa ni boo ñëwee ci Coupe d'Afrique bi nag ma profité gis la, parce que bëggoon na ma gis. Kon noonu la ma invité. Mu invité ma, jël xaalisam jox ma ci début ba. Ci début ba la ma ko jox. Ma ne ko instant yi aw ma temps, mënumaa ñëw. Xaalis boobu laa téye, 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 téye ba ne final moom di nga ma gis. Far gis nga lu Yàlla di def, yu mu ñëw yëpp ñëwuma. Yu mu ñëw seetaan Coupe d'Afrique yëpp ñëwuma parce que aw ma woon temps. Donc bu mu demee ba final ba, ci la ma ne mais final ba xanaa di nga ñëw? Ma ne ko waaw, kon dinaa ñëw ñu gise. Bar ma ñëw final ba, final ba dafa ton ba Kazu Rajab. Donc mu woo ma ne ma dama ami gan fii pour ak yow rek laa bëggoon gis, mais gan yaa ngi fees dell ci Kazu Rajab bi. Final ba dafa tombé Kazu Rajab, loolu moo tax gisante wuñu ba nii. Donc kon man daw ma ci kenn. Nee naa leen Sonko mii nga xam ni dama ko xëyal gontal ko, lu ma ko defal baayam defalu ko, yaayam defalu ko sax, musuma ko message. Kon man dama gëm sama bopp, doyloo sama bopp. Man kenn kenn ci ñii nii nekkul koo xam ne yor nga sama dund wala dara looy représenté yoo xam ne boo ma bàyyi dinaa ko yëg, yëguma ci dara. Man sama bopp laa gëm, sama fight laa gëm, Yàlla laa gëm, Yàlla rek moom lu ma am Yàllaa ma ko may. Benn doomu aadama nécessaire ci sama dund. Ku fi ku jàpp ne am nga njëriñ ci sama dund bii, bàyyi ma àdduna ak alaxira, di nga ma gis may dund, di lekk, di naan. Li ma mus a am ci àdduna Yàllaa ma ko may. Kenn dépendre ma ci benn doomu aadama buy dox. Sama ñaq laa dépendre. Donc loolu moom moo ma doy. Donc Cheikh Thioro Mbacké a avoué publiquement que sama gars la. Am na ñeneen, man ci biir gouvernement bi xarit kese laa ci am, mais du ñu taxaw avoué parce que xëy na ay tapet lañ wala ay ragal lañ wala nangam ak nangam. Am na ñoo xam dañoo dem ba ci Sonko. Am na Ahmadou naa dafa dem ba ci Sonko ne ko Mollah sama doomu nday la, ku jege Sonko. Sonko ne ko ah bon? Mu ne ko waaw. Mu ne sama doomu nday la. Sonko ne ah loolu de am na solo. Expliquer lu muy expliquer ak moom. Conversation boo xam ne lu ma dégg la. Donc kooku dafa dem ba ci moom. Ma ne ko lan moo tax ngay dem ci Sonko di ko wax? Mu ne ma non, parce que bu ma ko waxuloon am na ay nit yu mun a dem naan ko kii de xaritam la, mel ni ko G. Loolu moo tax, parce que ñoom ñemewuñu waa ji, seen Yàlla la. Ma ne ko lan moo tax ngay yow xaritoo sax ngay dem di tàggu waa ji? Mu ne dee tàgguma ko, dama ko doon yëgal ni, dama ko doon yëgal ni moom ci boppam mu xam ni man sama gaayen nga. Bu ëllëgee fenkat yu koy wër di ko dunguru ak di macc taatami tuunam gi, ñooñu bañ ma fenal ne que Sonko pourtant kii gaayenam la. Dama ko teel a wax parce que ñoom dafa bëri faux. Ma ne ko ah ok, kon bu dee loolu mooy sa conscience, mooy dalal sa conscience, def ko. Man je m'en fous.
Man de toute façon Sonko moo gënul, gënuma. Yàgg naa ko wax, bu may xeex ba léegi nee naa Sonko man gëm naa ni maa ko gën. Yàlla bind na ma bind ko, mais maa ko gën ci ndey, gën ko ci baay, gën ko. Maa ko gën fuuf. Munul dugg àdduna àjjana ma dugg fenn, munul ne. Sama ginnaaw lay topp. Maa ko gën ci qualité, gën ko ci dund, gën ko ci dëggu, gën ko ci jub, ci lépp lu muy woote maa ci baayam. Barke alxuraanul karim, alxuraan ku teg kaamil ma waat ko. Billaahi ak weeru koor gi maa gën Sonko 10,000 yoon, jegewu ma sax, gisul sax sama takk ndeer. Maa ko gën ci dund, gën ko ci dëggu, gën ko ci lépp lu muy woote ci kaw suuf, maa ci baayam. Man bu ma koy doon sax xaw ma ko moom. Bu muy dëggu, dëggu, jub, di xeex, nekk sama combat. Bu ma doon benn ku nit ku tilim, ku salte nii, ku ñuy jàpp ngay nangam nangam, kon yàq nañ ma bu yàgg. Nguur yëpp laa xeex te benn nguur jëlewu ma fi. Lu tax? Parce que ci dëggu laa ko teg, ci jub laa ko teg, ci gëm Yàlla laa ko teg, ci pasteefu laa ko teg, ci murite laa ko teg. Dama gëm sama bopp. Moo tax kenn mënul ñëw yóbbaale ma, kenn. Donc man lu ma gëm sama bopp mooy maa gën Sonko ndey, gën ko baay, gën ko ci lépp lu muy woote. Te bu ma Yàlla newoon bu nga mel ni Sonko, ma ne Yàlla bu ma ko mel. Bu ma Yàlla newoon bu nga mel ni Sonko, ma ne Yàlla rey maa ma gënal nga mel ma ni Sonko. Sonko bi nga xam yow, bi nga bind xam ko yow, yow Allahu nga xam ne dara ump la. Je préfère nga rey ma que nga melal ma ni Sonko. Bu ma naree mel ni Sonko, Yàlla naa gën a, Yàlla naa torox, Yàlla na ma Yàlla xalak. Ñaanuma ko, nu ma ko gisee, nu ma ko xamee, ñaanuma ko. Bu doon tey sama grand frère la, ñaanuma ko doon moom, ñaanuma doon moom. Yàlla bu ma ko doon. Ci li nga xam ne mu ngi ko nëbb àdduna te mu nekk ko. Donc kooku moom du sama référence. Donc nii laa bëree ci biir Pastef bi, ay boy, ay gaayen, ay xarit, ay cousin, ay lépp laa ci am, lépp. Lépp laa ci am. Donc lépp laa ci am. Donc ñii dañuy toog teg def teg, ñii dañuy taxaw di wax. Waaye man yooyu je m'en fous. Man ku ma bàyyi, jàppal ni yëguma sax ni jàpp nga ma, dama lay bàyyi nga dem, parce que je vis pas aux dépens de toi. Ku ma jàpp it ma jàpp la. Waaw, Sonko gën ko dafa yomb, ak a yomb. Bu dee xam nga ko laa la wax de, waxuma nga sosox, bu dee xam nga ko dëgg dëgg dëgg, gën ko moo gën a yomb, gën ko moo gën a yomb loo gis ci àdduna. Koo xam buy waxee lu mu wax du ko def, fenkat la, njaalookat, biiralkat, sañse, solu ni supame, mannequin, taxawaalu, wëndaalu, mën kàcc, loo wax doo ko def, gëmoo dara, mën a fen, hypocrite. Kooku moom ay feebaram la yor. Koo xam ni ku koy ñaanal mooy Yàlla na ko Yàlla defar, Yàlla na ko Yàlla defar. Ku ko xam dëgg-dëgg doo ko nawloo. Ku ko xam dëgg-dëgg rek, boo xoolee rek, nit ku yor ñaari jeeg sa biir kër, rafet, jekk, taaru, kenn ki ñuul, kenn ki xeereer, nga ne leen fi ñukk ne yàq bu naqari, waxoo leen sax dina ngay maase wu. Ñu ne la couvre-feu, nga ne lànk duma couvre-feu, di muur say bopp ak di daw di génn di kalangaatu ay xale yoo xam ne di njaaloog ay xale. Nit kooku buñ la ci jàppee sax yow, nit ku la naw, kooku nitu safara la. Waaw, boo xamee dëgg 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 doo ko nawloo. Ba pare nekk workat bu mag, un très grand hypocrite, workat bu international mooy Sonko. Loolu yàgg naa ko wax. Sonko mooy le plus grand workat mythomane du siècle. Workat day wor rek, ñëpp ñëpp lay wor, wor wor rek lay def. Adduna bi da ko wor, adduna bi yëpp da ko wor, adduna bi yëpp da ko wor. Boo leen xoolee bu mu demee négocier, ñu négocier ak Macky Sall, lu ñuy négocier yëpp, loolu yëpp a ngi fii. Seen négociation bi yëpp mi ngi fii. Moom mu jéem a trahir seen serment négociation boobu. Bu muy ñëw palais gis Macky Sall nii, Diomaye moo ñëw kott Macky Sall nii quoi. Sonko taxaw ne di xool ko, waaw Ousmane, waaw, comme kuy wax papa Sonko, président, na ngeen def, ça va, reetaan génn. Ñu jox leen xaalis bu weex tàll, mu encaissé ñëw ne ñun sax amatuñ benn problème ak Macky Sall. Gum dara, c'est un très grand, un lâche hypocrite. Ñun amuñu benn problème ak Macky Sall. Macky Sall dem na. Xoola, parce que comme Amadou Ba moo fa jege, mu ne Amadou Ba moom sàcckat la, yàgg na sàcc, ma ne ko teg ko ci suuf te day kàcc. Musul Amadou Ba xam Amadou Ba mooy seefam di baayam. Amadou Ba musul sàcc, mu ne ko teg ko ci suuf, musul, xamu ko sax.
Parce que moom jiitewul kenn, Amadou Ba moo ko jiite. Mu ne Amadou Ba yàgg na sàcc, ma ne ko teg ko ci suuf quoi. Léegi mu jël Macky Sall de, teg ko fële, setal ko ba mu set, na Macky Sall du dara, defu ci dara. Loolu yëpp parce que convention bu ñu signé la, imposteur. Convention bu ñu signé, mu nangu loolu signé ci. Ñetti signature moo am ci contrat boobu. Macky Sall moo signé, Diomaye signé, Sonko signé, ñoom ñett ñëpp seen signature mi ci convention yii li ñu def nii. Diomaye rek moo respecté signature am. Diomaye kese moo respecté signature am. Sonko moom mooy yeewu naan tey mu ñëw ne Macky Sall na ñibbisi, na ñibbisi. Pourtant palais ba day dem ne waaw président, président dem na ne Macky Sall deful dara, ñu Amadou Ba la, yàgg na sàcc, ma ne teg ko ci suuf. Xool nangam nangam boobu campagne bi yëpp boo leen seetloo, Sonko waxul ci Macky Sall. Campagne bi yëpp Sonko waxul ci ay sàcc Macky Sall. Campagne bi yëpp Sonko waxulul dara Macky Sall. Amadou Ba bopp seen bopp, Amadou Ba seen bopp, Amadou foofu nag Macky Sall, Sonko def na ko benn yàlla, rafetal ko ne Sonko moo faux ak ko faux. Sonko moo gën a hypocrite dans l'histoire politique. Vrai dëmm la. Léegi nag ñu dem ba jël nguur gi ba toog nag ba commencé am tawféex, mu ne Diomaye kaa ñu dem dàqe waa ji. Diomaye ne ko déet, mënuñu dàqe waa ji, dañoo signé woon. Këram la ñu dem, mu jox ñu cere, ñu dóor cere ji ba ne keng, mu jox ñu bisaab bu xonk, ñu naan ba géex ba doxat fa, ñu wax lu ñuy wax, ñu tàppe lépp, ñu signé, mu signé, ñu signé. Nga bëgg ma trahir loolu? Munu ma trahir loolu, munu ma trahir loolu sa waay. Ngeen ñu dem palais, mu won ñu ñu mu demee foofu yëpp, palais bi nangam nangam, ba nga laaj fa julli, nga yëg ci kaw, ñu jox la si jaada bi, nga naan fan la penku féete ba julli fa. Yow tey yaa bëgg a ñëwaat ne yow nañ sacrifier Macky Sall. Diomaye na ko man topp ma ko, munu ma ko sacrifier, topp ma ko. Ah oui, parce que yëfu dëmm nga def, ànd ak yow tey nga ne baax na, suba yow def sa campagne yëpp, parce que jox na la xaalis bëri, nga def ci sa campagne, def lépp lu ngay def, waxoo dara, nga pare léegi bëgg a ñëw ne nañ ko lekk. Diomaye ne la maa bañ. Loolu mooy problème bi, loolu mooy problème bi. Ne Diomaye kaa ñu lekk ko, Diomaye ne ko déedéet, man yëfu dëmm yooyu munu ma ko, munu ma ne kii dafa baax def parce que samay intérêt moo nekk en jeu, ma jël nguur gi, après ne nañ dem lay ko. Ci convention yi ci la bokk. Macky Sall bu muy dem dañ ko jox, bu leen fàtte de, yéen Sénégalais da ngeen war a xam, Macky Sall bu muy dem pour une première fois dans l'histoire, bu doon Macky Sall sàcc boobu noonu la, bandi boobu noonu la, kon Sonko ak Diomaye du ñu waxtaan jël avion présidentiel. Abdou Diouf bu muy dem, Ablaye Wade abalu ko avion présidentiel. Ablaye Wade bu muy dem, Macky Sall abalu ko avion présidentiel bu muy dem Versailles. Macky Sall moom bu muy dem, malgré Sonko nee na rey na ñëpp, moo rey 87 morts, moom moo def dette cachée, moo sàcc lii, moo sàcc laa, moo dugal fii, moo dugal faa, lépp moom da ko jox avion présidentiel lañ ko jox. Macky Sall palais la jógee, lépp ci convention bi la, ñu motard yi escorte topp ko, mu dugg ci avion président. Moo fi am lu kenn amul, benn président mosu ko am, ñu jox ko avion présidentiel. Au lieu mu dem Maroc de, demul Maroc de, Arabie Saoudite la dem, Makka direct ngeen gis ko mu dem Arabie Saoudite teg moom ak jabaram def umraam, umra nu mu ko neexee. Yéen a gisee umra nu mu ko neexee. Avion boobu mi ngi toog foofu de, suñu état du Sénégal di fay. Avion bi mi ngi gaare di xaar Macky Sall. Avion baa ngi gaare foofu. Macky Sall def umraam, jabar ji sànni xeer, ñu sànni seen sànni jamra, def leen neex. Boobu yëpp ko kuñ naan bandi la, reykatu nit la, mu def li muy def yëpp. Bu mu pare, avion bi jëlaat ko ndeysaan. Loolu lépp gouvernement Sénégal la ko fay, kérosène beeg heure yi mu fa toog ak jour yi mu fa toog ak lépp. Ñu jëlati foofu, jël ko yóbbu ko Maroc. Avion bi wàcc, garde yi ñëw, ñu yóbbu ko ba këram mu toog. Moom rek moo ko def. Léegi nag tey jii kooku moo bugg a ñëw ne kii dëmm la, nañ ko lekk. Diomaye ne ko maa bañ, du ma ko lekk. Ay convention yi ñu signé la, yi nekk fii leer nañ, ñi ngi taxaw. Moo tax Macky Sall faalewu leen, malgré bu si leen gis Macky Sall, Macky Sall nawloowul, nawloowul sax moom Sonko, moom dof la jàppee Sonko. Sonko day naan kii tuxkatu yàmbaa la, xaw ma yàmbaa ñafo yu Casamance la, xaw ma, je sais pas. Dañ daan boo seetlee Macky Sall nawloowul Sonko, tuxkatu yàmbaa la ko jàppee. Sonko day génn duul ba way na ñëw yëngal. Macky Sall li jëntewu ko, moom mi ngi ci mondam di dox ay affaire am. Moom so Diomaye la ko séqal, dafa jël ne kii du président, du gàtt sarama rek na noq ca xaj. Macky Sall musul tontu Sonko, lu ko fi Sonko di waxal yépp, saaga ak yuuxu. Léegi-léegi tout dernièrement musu ko lijjanti, da ko nawloo wu ko. Xam nga ni bu la nawloowul da lay multiplier par zéro, nawloowu ko.
Day mel ni man ak booyu Pastef bi nu ma leen nawlawul, du ma, dama leen di multiplier par zéro, nawlawu ma leen. Te ku dul sa nawle du sa noon. Macky Sall da ko multiplier par zéro. Waxi dofam, yuuxu yëpp, faalewu ko. Xam naa foo Macky Sall daan kii moom fuu la, foo ñëwi moo ko sonal, foo ñi zig yi moo ko sonal, day tat lay def. Xam naa ni tux ay boonam. Macky Sall xam naa loolu laa ne kii moom wéru, day génn, day am ay émotion rek, génn yuuxu: "Ah, Mimi Touré dafa jógee, sàcc la, Mimi Touré." Diomaye ey tuxati na bon yi de, ñako yi, ñako yi, ñako yi, boonu ñako yi. Bu le lendemain ñiy def mémorial suñu, ma dirais, suñu tirailleurs yi. Diomaye ne xaaral ma humilier ko, kii tuxkatu boonu ñakoy la. Jël Mimi Touré indi ko ci ginnaaw, taf chaise bii Sonko la ci ginnaaw nii. Nga xam dafa torticolis sax Sonko jour boobu nii la def, kii bi dafa torticolis, dafa mel ni fer lañ ko defal fii, ñu mun tourner. Yaa ne xaaral kii comme tuxkatu boonu ñakoy la, xaaral ma jox ko Mimi Touré ci ginnaawam, jël toroxal ko nag, humilier ko, jël Mimi Touré teg ko ci ginnaawam. Mimi Touré na xëj di ko xool, donc si gi tournel, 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 booy tourné di dee, tournel. Man nga ne ma sàcc laa di, yow yaa ne nañ ma fi jëlee, yow yaa ne ne xoolal maa ngi fa ma toog, xoolal sa waay ne nii xujj. Ñu naan kii waaye bopp bi moom toute la journée nii la bopp bi def nii faj, mel ni statue. Xam nga statue yooyu ngay romb ci boo demee Barcelone wala ci Rambla bi, statue yi ngay gis ñu def nii, statue yooyu nga xam duñ bouger, da nga naan est-ce que ñii nit lañ? Sonko jour boobu comme statue nii la def bopp bi, tourné wul ba nii, bopp bi torticolis la am, mënu ko tourné. Nii la ko Diomaye humilier ko, ci le lendemain la ko humilier, won ko ni yow bàyyil ñako yi, bàyyil boonu ñako yi, wéru te kenn nawloowu la, te yow xam nga ne nawloowuñ la. Jël Abdourahmane, mu Abdourahmane na fi jógee, sàcc la, mu tourné, mu détourné. Xoolal sa waay yokk ko garaat, jële ko foofu de, yokk ko garaat, yokk ko ay portefeuille yu bëri. Sa waay gaa yi nag ñëw bëgg Abdourahmane toroxal nañ ko, déedéet, ni gaa yi ne de bàyyi leen fen, toroxaluñ ko, dañ ko yokkal garaat. Saa yu Sonko wuji rek, Diomaye toroxal ko, nawloowuñ ko parce que du def yëfu mag, ay comme dof, yëfu xale rek lay def, dugg fii, fen fii, wax fii, gëm dafa dem ba kenn nawloowu ko, kenn naw ku ko xam ne naal ku xam Sonko doo ko nawloo, ku xam Sonko dëgg doo ko nawloo. Da nga naan kii est-ce que nekkul toxkatu ñaxooy quoi. Donc ci kaw loolu ngeen xam ni hypocrite bu mu doon, mën a fen bu mu doon. Macky Sall googu mu doon wax naan sàcc la ci bu muy opposé wu, ba mu demee ba gis Macky Sall ba naan bisaabam ba lekk fa cere ja, ci la changé. Ñu jël xaalis bu bëri jox leen, ñu dem campagne yi, ci la changé lépp. Seen campagne yëpp Macky Sall, turu Macky Sall new ci. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou boobu, Amadou Ba mi ngi xeex ak Macky Sall. Boobu Amadou Ba, boobu la Amadou Ba gëj a gis Macky Sall, ba la gëj a dégg Macky Sall. Amadou Ba mi ngi xeex ak Macky Sall boobu nii. Donc même Diomaye nawloowul Sonko. Boo seetloo nu mu koy minimiser, di koy humilier, bu génnee Sonko génn def conférence, waxi dof, wax dof, wax dof, wax chargé bu bëgg. Diomaye bu ñëwee génn ndeysaan mel ni du moom. Waaw, wax leneen. Waa gars yi, weeru koor gi ñu ngi leen di mastawu, di leen ziar. Gars yi damay Diomaye la du tontu waa ji, du ko tontu parce que nawloowu ko, dof la. Dof la, du ko kenn ku ko xam du ko nawloo, dof la, wéru. Day demee émotion nii, ke ko nawloo rek xamoo ko nii. Diomaye bu génnee wax ay ramadan, wax leneen, wax leneen la du saa yu génnee wax dof. Bu Diomaye génnee wax leneen, mu génn wax ak dof, Diomaye génn wax leneen, mel ni waa ji nekk fi, mel ni waa ji nekk fi, toog xool, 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 sa waay sonn, mu ne ko: "Booy kaay, grand kaay, jëlal avion bi nga dem ci kii bi quoi, nga dem ci Union africaine bi, waaw, Addis Abeba, demal nga taxawaalu tuuti quoi." Sonko moom loolu rêvam la. Ñoom kenn musu ci def moodu moodu, kenn musu ci génn, amuñu benn benn xam-xam bitim réew. Mu jël avion bi jox ko Sonko, Sonko dem Addis Abeba, jóge fa jaare dem jël sañu avion gaare ko Màkka, ne day umra, ma nga fa di wëndaalu umra. Ndeysaan, non, c'est triste. Sonko ko jur, ku ko jur yërëm ko, ku ko jur dëgg dëgg da nga koy yërëm. Billaahi, amul, deful benn aventure ci àddunaam. Seen premier avion yu ñu mës a dugg ñoom te defuñu aventure mooy Sonko bu mu duggee ci avion ba dem wër ci ay Canada, ndeysaan, foofu fépp la doon taxawaaru. Ci la njëkk a gis kaaw Sonko première fois am, yàggul sax, xaw ma 2018 bii la woon, Bu mu dem Canada, dem France, dem Amérique, muy wër, xamul dara lu xew ci àdduna. Ci la gis, ci la njëkk a gis tali bu jub, tali bu amul pax. Ci la njëkk a gis ay xool, lépp ci film la ko doon seetaane, lépp ci la njëkk a gis ay gratte-ciel, lépp ci film la ko, 2018 la ko njëkk a gis nii. Ñu koy won ay usine de transformation, oh, lépp film. Ay waay, lii doo tax gis ci film 2018 bii. Du ñuy aventurier def, xamuñu dara seen àdduna. Juuti rek la ñu xam, yeewu ñu dagg, daggal jiitu, am fayal taxe, am fayal taxe, juuti, daggkatu bi moo tax booy naa leen daggkatu juuti, xamul dara ci àdduna. Diomaye moom 2019 xaw ma 2020 la njëkk a dem France. Diomaye tam yor benn kurusam, kurusu Baye Ñesi Ñeseen yi, yor ko bu noir blanc, wër ci jumaa yi, wër ci wër wër, bu jullee ñëw dajale gars yi. Ci la njëkk a gis kaaw. Diomaye presque 2020 la njëkk a dugg ci avion. Nga xam lu rêve am la doon, bu mu duggee avion sax, premier visa Diomaye 2019, 2020, muy xool di ubbi fenêtre bi nag, waaw, woo, fekk gars yi maxe nañ ci kaw. Bu mu demee ay Château Rouge la doon dem, Château d'Eau, ay wër na France ba tax foofu rek la. Léegi xëy rek, kooku noonu moo xëy rek ñu dugal ko ci avion présidentiel. Moo tax muy ndil, muy lido di palaaline, di lido naan nii toog. Ay vrai arriviste, ay vrai baadoola de la pire espèce. Ñooñu lu la def baal leen, luñ la def baal leen. Amuñu du jàng bu sori, ay simple inspecteur impôt et domaine lañ, du xam-xam, aventurier, du dara, dara, daraay àdduna xamuñu ko, dara, daraay àdduna. Du ñoo xam ne dañoo yàgg ci syndicat yi di xeex. Syndicat même bu ñu def ci impôt et domaine sax, Sonko wax na ko, nee na dañu doon wut ay terrain, dañ doon wut ay terrain. Wax mu interview de mooy wax ba léegi de, ay terrain lañ doon wut, joxuñu ñu, ma ne xaaral ma defar syndicat, ma defee syndicat pour ñu xeex ay terrain, seen intérêt. Syndicat pour ñoom ñu xeex pour am ci terrain yi. Kooku nga xam dafa defar syndicat pour xeex pour am terrain, nee na moom yooyu ay chefam, baayam di Amadou Ba, nee na dafa doon sàcc, mu ne ko teg ko ci suuf. Imagine leen de, sa baay, sa chef, sa nga xam da nga ko respecté, bu tegee dàllam sax nga jël ko di ko xencu nii, di nga ne yooyaay moom moo sàcc. Yow nga ne simple, simple, simple employé nga, nga ne sa chef, sa boss moo sàcc, nga ne ko teg ko ci suuf. Xanaa Amadou Ba mbéj na sa ndey de, teg ko ci suuf sa chef. Nee nga ne yow aay nga ba xam sa chef sàcc, sàcc, nga ne ko teg ko ci suuf quoi. Yàgg na jël, ma ne ko teg ko ci, yàgg na jël, ma ne ko teg ko ci suuf. Non, donc du nit, donc du nit. Doo da nga koy déglu di nee naa la xale yi ci moom la ñuy jàngee yéeg, xale ndaw yi ci moom la ñuy jàngee yéeg. Day fen, di fen, di fen, di fen. Moom day tiit di wax, day tiit di wax, day fen, àdduna bi da ko fen. Donc voilà. Maintenant, comme ni ñu koy defee, affaire yi nag moom mi ngi neex. Waaw, moom amul bureau, moom déjà dafa amul sax bureau. Moom bureau, boo demee impôt et domaine, bureau moom ak ñeneen ñoo fa nekk. Ay table la, ay trois, quatre table. Mooy bureau yu mag yi nga xam ne quatre table, moom table mu toog. Am na ay table ñoom Waly Diouf Bodian, ay table ñoom, lu mu tudd, Babacar Lo Ndiaye, ay table ñoom ñëpp ay table. Bureau yi ngand yi am quatre table, ku nekk yor say feuille. Yooyu la ñu musul am bureau moom kese. Seen chef nekk ca kaw. Bu ñu jëlee ay rapport ñëw indil ko ko, mu ne yooyaay kooku yàgg na jël, mel ni kooku jël xaalis, yàgg na jël, ma ne ko teg ko ci suuf. Après gars yi gëm ko rek, ah non, du nit la. Dof yi ñëw, mbaam yi. Yaa Amadou Ba yàgg na jël, ma ko teg ko ci suuf. Non, vraiment kii wérul quoi. Mu ne yàgg na, gars yi yàgg na jël, mu ne leen teg ko ci sa boos, sa baay. Mu ne yàgg na jël, mu ne ko teg ko ci suuf quoi. War nañoo wax fan la jëlee ak nan la ko jëlee ba mu ne ko teg ko ci suuf, te noq la, te noq la yow. Ko xam ni musul diriger. Ñoom Sonko ak Diomaye musuñu diriger ku dul seen doom yi, musuñu diriger nit, musuñu nekk chef, musuñu nekk dara. Dañuy xëy liggéey si comme ñeneen ñi. Ñoom ñoo table lañ yor ci bureau bi nii di liggéey kese. Donc vrai extraterrestre la quoi. Sonko moo kaañ la, kaañ, kaañ, kaañ. Dafa feebar nag. Donc gars yi, di leen bëggee bu baax. Ah, affaire yi noonu lay demee. Ñi ngi dugg weeru koor gi ci bismillah, war koo jeexal ci alhamdulilah. Fan yi nag dóor yi metti na trop, fan yi dóor yi metti na de. Gars, gis ngeen dëkk bi di riiree.
Pourtant waxoon naa leen ko de. Ma ne leen xajuma ci yéen. Ma ne leen yéen xajuma ci yéen. Ñoom pour ñoom seen mbalit yi, seen pestiféré yi, mbalit yi nga xam jànguñu, dof yi topp leen, xam nga, xamuñu Sonko, dañ koy vénérer. Te man dama xam Sonko, dangaa këf ay ñaari xuuram téye. Donc kooku dama ko xam quoi. Bu ñuy ñoom pour ñoom ñu nekk ci mbalit mi nii di yuux nii, ñoom mun nañ ma téye quoi, mun nañ. Dama leen, man leen moytu leen, moytu leen, moytu leen guerre de. Ah, man leen si boo leen guerre ak man di ngeen wàcce seen plume yu bëri des fa des. Waay, barke Alxuraan, waxoon naa ne bu bés bu ma jàmmaarloo yéen, billaahi dinaa leen suqi ba ngeen set wecc. Dama leen di suqi saaf leen. Seen mbalit yi awma seen jot. Man dama leen a xam, yéen ngeen xam, xam ne on se connaît dans le ruq. Te bu ma la jàppee ba bàyyi la, doo ma tooñati ba mukk. Dama lay fëgg ay uq ba nga ne huq, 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 di fëgg gë gë, suqi muqi ba nga ne huq. Ay huq laa lay fëgg ba nga ne huq ba yàbbi yax. Dama naa la bés bu ñu jàkkaarlee dama leen di yar. Bu ma ko tàmbalee ba léegi déclenchement moom réew mi kenn waxatu. Bu ma leen di suqi ni pison kenn waxatu. Gis nga nu muy riiree. Seen fils yu ndaw yi nag dañoo jombi nag, panique générale. Ma ne ana magu Pastef yi, bu dee am nañ ay kuy na kenn génn tontu ma. Une semaine wangu na kenn rek génn. Waxuma la première tranche Pastef bi de, les 400 cancre de. Non, deuxième couche bi. Waxuma mbalit bi nag, waxuma fosse septique bi, dafa am fosse vidange, vidange fosse septique. Mooy ñoo xam ne xamoo leen ci ndey, xamoo leen ci baay, gën ñooñu ñooy vidange fosse septique. Man du ma fekk fosse bu xasaw xunn am ay sax, ma taxaw foofu, donc aw ma seen jot. Du ma fa sax taxaw, nii laay def. Nii samay tànk ni wuu vidange fosse septique bu Pastef bi moom aw ma seen jot. Deuxième couche bu Pastef, waxuma la 404, deuxième couche ku tontu man ma xolam ma futti seen ndey ba ngeen set, ñu leen seen ndey juree. Moo tax dëkk bi nee na chut, dëkk bi nee na salaw, da mel ni man rek kay wax. Dëkk bi nee na teg, teg, teg. Parce que mel ni nekkuñu fi. Ku wax nag ñu tontu la, sauf man. Ku wax nag ñu tontu la, sauf man. Ablaye Ly bii nga xam ni kenn xamu ko, taxaw na génn wax ñaari moo na day soutenir étudiants yi, ñu taf ko. Serigne Cheikh génn wax, ñu taf, wax ko lu ne. Si Malick génn ñu wax ko lu ne. Kenn génn ñu wax ko lu ne. Mais ñoo gars yi naan la waaye yéen Mollah mi lu leen tere wax ko, xanaa moo ñu gën ndey. Sëriñ bu wax ngeen taf, ku wax ngeen taf, bu kilifa waxee, caat wax ngeen taf, bu malal waxee ngeen taf, ku wax ngeen taf. Mollah di wax ba léegi di xar xar asamaan gi ne calaw. Mais lu tax? Lan moo tax? Na benn cadre génn, na benn espèce su cadre photo génn, cadre photo, ay cadre photo lañ. 400 cancre, cadre photo, cadre boo ko déggee cadre photo la. Na benn cadre photo génn, na benn cadre génn photo, mooy cadre photo yooyu, na benn cadre génn photo. Dañuy def salaw. Ku xam nga xam ne am na baat Pastef sax ñimewu ko. Ma yar leen bañ ne salaw, bañ ne cocc. Xajuma ci seen baay Sonko sax, xajuma ci kawam. Salaw la bu Karim, Abdou Karim Gueye sax génne ñu tontanteeg moom. Kenn du génn. Moo tax booy APR yi, gars yi yëpp daw, ñëpp, ñëpp Sénégal yëpp, waaye yéen tontu leen waa ji, yéen wax leen ak waa ji, ah yéen doon tontu, ma tontu, tontu. Ñi dañoo xam dara lu ñuy tontu, ñi dañ ma xamal tus, man xamal leen lépp, xamaluñu ma tus, seen baay yi ñoo ma xam. Kenn du réagir, kenn. Barke Alxuraan, réew mi man rek a fi wax. Kenn ci ñoom Pastef laa, maa leen pine noq bañu saw seen lal, kenn du wax. Cocc la ñuy def, cocc. Du ñu publier, du ñu partager, du ñu bind, muut la ñuy def. Ne xale boo téye noq ko, yar ko, dugal ko ci kii bi, ne ko pine ko. Cocc la ñuy def. Xam nañ ma bu baax. Ñenn ñi sax ñoo ñëw di ñaan, di ñaan. Ay nit la yoo xam ne samay gaañ la, ñu ngi ñëw di ñaan jàpp ci Mollah, bàyyi mu sedd Mollah. Loolu maa ngi koy jot, maa ngi jot ay nit yu may ñaan. Mais dama dëgër bopp. Lu mel ni benn Abdoul Ndiaye boo sama gaañ la nag, sama doomu nday la, mi ngi ñëw di ñaan, di wiiri wiiri rek wax ak nangam nag di mi ngi ñaan. Abdoul sama doomu nday la nag. Am na beneen kilifa boo xam bëgguma wax turam, ñëw na tey di ñaan. Waaw, voilà, am na ay kilifa yu ñëw di ñaan, di saraxu ngir Yàlla, parce que xam nañ damay taal daay.
Tey rek ma taal daay gi. Waaw, wala bu ñu demee nag ci opération rëbb dëmm nag, beneen niveau la. Boo ko defee nag, ndeysaan, gars yi dañoo dama dóor. Non, Sonko fu mu ne nii moom dama ko blindé ay coups te mbéj rek laa def, dóoruguma de. Defaguma nii de. Yi mooy suqi muqi dank central boulon bu amul air. Bu may dóor opération rëbb dëmm nii laa def. Xam nga sama loxo nii la def. Ma ne nii di ko lem. Du am air, boulon bu amul air. Lii la ñu woowee dank central boulon bu amul air. Gis ngeen, gis nga nu muy yëngoo, tak tak, amul air. Boo defee nii, boulon yi dafay am air, du dëgër. Donc lii mooy dank central, da ngay contracté baaraam yi, kak, muy def nii, mel ni da ngay damm, nga def nii ba mu kii, nga def nii ba mu ne kak, ba mu fees tepp, nga ne nii, nga xam ni day metti. Lii mooy dank central boulon bu amul air. Pinding pandang ci say nopp. Ah yow déglul Mollah Morgun, opération rëbb dëmm. Nii la ñuy dóoree bang. Mais boobu ba léegi Sonko dóoruguma ko de. Ku dalagul de, mbéj laay def. Tel rek dugaat, toogaat de kii, tel rek taxawee ne yo dëkk bi di riir. Waaye yooyu wax li ci Mollah yow. Ay Mollah yi dof la de. Nga bu ñu dalee seen xel yi, gars yi génn. Non, bipolaire la. Non, dof la. Non, kii la. Pour xool lu ñu doxalee déedéet. Moo leen gën a yeewu, gën a yeewu seen baay yi, du tox, du naan cigarette sax du ko tux. Moo leen gën a licite, dàq leen jàng, ëpp leen xam-xam, yàgg rap, seen baay yi di ko déglu, muy bind ay texte, muy marqué l'histoire, yàgg bind ay texte, ñu koy dugal ci biir université yi. Borom xam-xam la, ci ñu gën a am aay ci xam-xam, ci aay ci la bokk. Moo gën a yeewu seen baay, gën a yeewu seen ndey yi, gën leen a jub, gën leen a dëggu. Lépp loo leen di woo, maa ci seen baay. Léegi nag lu lan moo leen di dese? Te pourtant mbéj rek laa nekk de Sonko de, ba léegi xeexaguma de. Taf rek toogee ne ñu yuuxu. Tel Sonko moom ne cot, nitam yi ko wër yëpp de slow down, noppi leen, bàyyi leen ko. Ku mun a jaar ci suuf, sous-marin, dem wax ak moom. Waaw, demal ñaan. Parce que dafa gumba tax de, dof la de, dof la de. Loolu léegi nag la nekk dañ ko gën dem. Tey laa gis rek, tey laa yeewu, tey nag dama ree, tey nag dama, lii moom mënuma leen ko nëbb quoi. Dama yeewu quoi, gis photo, benn photo, anuma sax, benn photo bu ñu monté quoi, benn photo bu ñu IA. Man ak Pape Cheikh Diallo xaw ma. Dama tey loolu dama ko xàqataay. Anamu idée bu ko yónnee tey, dama ko xàqataay ba xëm. Waaye yii naa leen ko woon waaye. Chatata, non, mais sama dóor yi metti na de. Man du ma dóor dóoru nit, dóoru malaaka laay dóor. Dóoru malaaka tàng lay def, fépp di riir. Noppi naa gur wur wur, ña la ilaha illa, ku dóor, ku dóor. Xam ngeen bu nawetee, dënn yooyu, dënn. Man samay dóor dënn la. Dul, mbum, dul, dënn. Te talaata rek laa def. Tel! Affaire bi mel ni dënn nawet. Man tabaa sax du ma ko tux. Maa gën a licite seen ndey yi, gën a licite seen baay yi. Nekk maayen bindkat. Guddi gi yëpp damay bind. Boroomi xam-xam. Di liir 1000 livre ak juróom-ñaar, taxaw blindé. Débat bu ma def ci télé laa wax, ñëppay nangu. Musuma génn ci télé def débat gaa ne oh, bu Mollah de Mollah ba léegi. Journaliste boo ko boole laa la wax, mu duma ko. Journaliste boo ko boole mu tocc bi ko. Xam-xam kese. Ci xam-xam lay dox, ci xam-xam, bindkat la, liirkat la, boroom xam-xam la. Du seen morom ci loo ko baatare mu fekk si la fa. Wër àdduna nag, wër àdduna, def Japon, Corée, Singapour, France, pour àdduna la wër toog ni kii jëmm ji dugg na fu ne ci àdduna. Xam lu bari, di liir, di jàng, cerveau la, cerveau. Fu mu dugg mu avancé. Kër gi sax bu mu fa duggee, ñu jox ma direction yi, xoolal, mooy meilleur album de l'année, meilleure vente, meilleur lépp la ñu rajaxe. Lu ma dugg mu jëm ci kaw. Brain, brain, xel, xel. Koo leen di jaay xam-xam na ñëw ci man. Kuy jaay xam-xam na ñëw ci man. Ma yar ko ci xam-xam. Fu mu baatar mën naa ko kupp. Parce que damay gëstu. Man caaxaanuma. Te du ma tox, du ma naan. Cigarette sax du ma ko tox, du ma ko laal. Licite man. Léegi nag gars yi def benn photo quoi. Non, ana photo bi? Waaye maa ngi doon wër iri, gisuma ko quoi. Benn photo quoi bu ñu def. Man ak Pape Cheikh Diallo quoi. Man ak dóor yi metti na de. Li yëpp ci dóor yi metti la. Gars yi ñu panique, panique générale moo am Pastef ne ni panique générale. Mag yi daw dugg seen néeg tëju, Gone yi mbalit ma ak déchets yi, pestiférés yi ñoo daw génn, gunóor yi génn. Xam nga kër nag boo dóoree, nit yi dañuy daw. Bu ñu dawee ñan ñooy génn? Mbóot, gunóor, melentaan, sànqaleñ ñooy génn. Mbóot yi génn, gunóor yi, sànqaleñ. Mais mus naa gis nit buy toog naan day rey mbóot ak ay sànqaleñ. Non, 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 non. Seen bàyyi la la Pastef dama ñëw këdd bunt bi, daj yi génn dugg. Sonko daw dugg ci rondal ndeyam. Jomaay naa sama gars yi nga de. Xoolal seen leader yëpp ni lem ko ba mu ron ni yëpp la fu dugg si na. Xoolal seen sànqaleñ yi génn, seen melentaan yi, seen mbóot yi, seen yooy yi. Seen baay laa jël si, seen baay laa jël si. Kor Adji Sarr laa jël si, seen baay laa jël si. Borom dambal yi oval yi laa jël si. Borom koy bu dëng bi laa jël si. Borom rey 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 yi nekk ci pooj yi laa jël si. Seen baay laa jël si. Non, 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 taxu leen ba seen baay laa jël si. Borom tànk yi lang Sweet Beauté laa jël si. Borom kan ne woon ca biir jacuzzi bi ñu koy sotti ndox, ñoom Mia ak ñoom Adji Sarr di ko sotti ndox muy lappi-lappi, kooku laa jël si. Ku dul kooku focus, stay focus, kooku laa jël si. Danget laa ko jël, jël yóbbu. Kenn mënu ma téye, kenn. Danget laa ko def, téye ko, wiccax ko ba mu set ni ko ndayam juree, na mu doon def Sweet Beauté, ma yanu ko yóbbu ko. Kenn mënu ma téye. Léegi rek man jommi ak jaxle ak dëkk bi nu ma ko sokkuwee, dañu jommi bu jommi ñuy iya, seen iya bi sax aayul. Ay da ngay iya nag. Man Pape Cheikh Diallo fii la ñëw, ñëwul sax sama kër. Kenn moo ko moom, lu mu tudd, VJ moo fi ñëwoon, VJ ak boy bi, kii ak Wanted Babs. Wanted Babs sama doomu ndey la, Wanted Babs Kaolack ñoo maagandoo et tout ça. Bu jamono bu boy na boy Paco moo invité VJ, invité waale Pape Cheikh Diallo. Man gisuma leen ba concert VJ bi yëpp jeex. Ndakate man kii mi ngi may woo, Wanted Babs, ñëpp xam nañ ko ci rap bi, sama doomu ndey, sama gaayen la. Wanted Babs woo ma ne ma booy man maa ngi fi, ma boobu ba léegi maa lay woo, tey tey la ñuy waaj ñibbi. Noonu nu ma bougé dem foofu pour seeti Wanted, fa laa fekk ñu daje ci Zara bi, fa laa fekk, lu mu tuddi, boy bi, Pape Cheikh Diallo. Pour une première fois dans ma vie ñu gisee ñu, eh voilà, xam nga ñoom ñëpp gars yi seen baay laa quoi, extraterrestre lañ ma def, ku ma gis da ngay jëw, eh Mollah, laa ilaaha illallaah, gars yi nii lañ ma doon xoolee, hey Mollah, Mollah daa ngi taal réew mi, Mollah yaa ngi yëngal réew mi, affaire góor, yeah, yeah, nice, nice. Ma signé leen autographe, faj faj faj, signé ko autographe, ne ko demal. Parce que man dañu signé leen autographe, parce que star lañ jàkkaar lool, rappeur lañ jàkkaar lool, ku ñu yàgg a dégg lañ jàkkaar lool, xeexkat lañ, ma signé leen autographe, faj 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 faj, jox leen ñu dem. Non Mollah, foog mu am la interview, foog mu am la jàpp ci rek ngir Yàlla, foog mu am la interview. Non Mollah, mënu ma ñibbee nii Sénégal te du man suñu Yàlla ji ku mel ne yow nit na la gis bañ a def interview. Man la waxal ak Paco, amul benn problème. Paco bu ma waxee rek nañ xool ni ñuy defee. Ñoom ñoo organiser seen interview, seen lépp. Du sama kër de. Ñu ñëw nag am nañ seen benn gàlle boo xam ne mën nañ fa interview. Ñu dem toog. Pape Cheikh Diallo jegewu ma laalu, mi ngi taxawee nee, ma taxawee nee. Bandi bi taxaw ne nii, cot tey ci kala tax muy laaj ma koy tontu. Jege sax du ko def. Tëg la, ñun bandi lañ, bandi. Bandi tëg. Te loolu mel ni Yàlla mi ngi ma naan kii xool taxaw fee la toogee ba toogee ne la. Muy posé may jam, muy posé may jam. Mu ñëw, non Sonko, Sonko suñu gaañ la, Sonko may noq Sonko. Interview boobu dama cee noq Sonko. Sonko, xool leen ci interview, dem leen seetaani interview, dama cee noq Sonko. Moom mi ngi défendre Sonko, Sonko suñu xarit la. Xam nga Sonko, man Pastef laa ne, même ni ngay xasaate si Pastef laa ne, may noq Sonko foofu noonu ci interview bi, du ko ñuus. Ah, Mollah, yow léegi da nga mel da ngay kii de. Sawaay boobu mi ngi ma woon ni Sonko day namp weenam yi quoi moom. Ma ne ko non, ku day namp say ween, man dama ko noq de. Foofu sax ci interview bi sax boo leen seetaanee maa ngi ñuus Sonko. Mais moom mi ngi may jéem a baat noonu pour ma bàyyi Sonko parce que dañuy nampante ay ween quoi. Ma ne ko non, man sama yoon naw ci bu Sonko dee namp say ween nga këf ay xuuram wala nga koy maccal, man sama yoon naw ci. Ñun ay bandi lañ, ñun we from the street, we from the blood, we from the slums. Ñun ci mbedd mi la ñuy yaroo, ñun bon vrac, xoolal di teg, di kamlote, di daggate, di ciseau, di xoolal di mbapp, di mbapp dun yi, ñun ci loolu la ñu yaroo. Squat ngantam maami gang, gars yi sol pele pele, gis nga jiini ngand yi, xoolal jiini, jiini ngand nga xam sa baay sa xaj na ci. Ngantam maami pele pele daf jaag bi nii taxaw, booy braye dun yi, ba braye laar fucking dun, dóor gars yi taxaw def squat. Bu kër gi ñëwee ñu ne yë kër gi ngantam maami nit, gars yi mel ni squat ay góor Yàlla. Boo ne sax ñu moxoña sa ndey, ñu ne kenn ñemewuñu. Bu ñu kii tubéy yi naan nii, xoolal tubéy yi ni ñuy njaaxe, xoolal tubéy, xoolal tubéy, sa baay sa xaj na ci, xoolal tubéy, Tubéy ñuy njaax ne nii, téye téye tubéy di dox, di njaax, di të të naan nii, di njaab bëri xonk coy. Gars yi kam koo laal kam loolu yaa ngi daw mbaq mbaq dun yi, dun xaaf yi di rocceeku. Xoolal, parce que rap affaire gangsta la, affaire bandi la, affaire tëg la, affaire clan la, affaire gang la. Doo dem ci benn concert, benn gang, benn gangu Merry Clan bugg la ñëw napp. Kon kuy ñëw da ngay mbappoo, kuy ñëw da ngay mbappoo. Dun xaaf yi mbappoo ba fees, ñu ñëw taxaw, taal, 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 tëll, ñu jël jaas yi dóor ci tali bi, taf taf taf, muy étincelle, faj faj faj, jóg nga tracé, tracé dun lañu la, loolu lañ mooy tracé dun. Ku dul bandi doo ko xam. Mais boo ko nee Sonko du ko xam parce que góor jigéen la. Boo ko nee luy tracé dun na, man yambar laa, man góoru yaay mooy ma ñeex laa. Tracé dun, loolu mooy tracé dun, faj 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 faj, mu étincelle bi jóg, ful bi seey, ful bi xajji, nga njaax xëcc teg, gars yi seey teg, daw, ñoom ñëpp daw. Am fit for life, wax dëgg forever. Nga tracé dun, rocc tracé sa dun, tak tak tak, mu étincelle, nga xëcc. Booy def nii, xoolal, ñoom ñëpp xàjji, nga njaax. Bu ñu ñëwee koñ ba wàcc def kii sekin sekin mbee BD brada caste, rab naa ko sax, sekin mbee BD brada caste, podo wala flg. Podo mooy bon, flg mooy flag. Sekin mbee BD brada caste, podo wala flg, mafkalaate boyal bu nu baraada bi fils dosam. Ñun x time la x temps di fësal dosam. Niggas di ko teg ci temps. Holy shit, débat politique, débat bullshit. Waaye ñooñu ay góor Yàlla lañ. Yambar kuy lem loxo du fa ne, yambar du fa ne. Amuñu xaritu góor jigéen te xamuñu sax góor jigéen. Booy ñun dañuy tëgge ba nga xam ni góor booy xeeñ góor jigéen sax dañ lay noq. Pape Cheikh Diallo toogee dama toogee dama posé ay question ba pare di waaj dem, ma ne ko yow lii doo yëngal lii, parce que yow da nga foogoon da ngay ñëw ma naan la ay Sonko ku baax laa ku correct. Damaa noq Sonko ci interview bi, ñuus ko ñuus yi metti ci interview bi. Muy waaj a jóg, ma ne ko kaay. Waaw, fekk boobu sol naa sama yére pour ñibbi. Moom mi ngi sol ensemble xaw ma lan du bu noir, ensemble kii liquette, non du liquette, kii ensemble cuir bu noir. Ma ne ko xam nga laa def, ñëwal, da may poser question, neel moo la am nga jabar? Man la amuma jabar. Waaye kon yow boo soxlaa sa bopp nooy def? Xam nga boo soxlaa sa bopp nooy, du ma ne damay juutal góor di kat. Boo soxlaa sa bopp, bu doon góor jigéen, damay juutal góor di kat. Boo soxlaa sa bopp nooy def? Waaye mballu gaay, mballu ne nii rek daanu mballu, damay mballu. Loolu ci mbedd rek nga ko mën a dégg. Mbalax man du la wax loolu, benn góor jigéen du la wax loolu. Boo soxlaa sa bopp nooy def? Ma ne ko mballu. Ga mu xaqataay, ñëpp daanu, ñu fa newoon ñëpp, parce que kër jàmbur la, bëri woon na ay nit yu fa ne, ñi yore caméra yi, ñi yore. Mais Mollah, yow lii nga bëgg ma teg? Ma ne ko demal nga teg ko nday Sénégal, demal nga teg ko nday Sénégal. 10 000 doomu aadama ngay am ñu ñëw xool la. Kooy rek la ñu gëm, parce que ñu jël régime bi ci kooy lañu lañ leen xamee, ci kooy lañ amee promotion, ci data kooy lañ amee promotion, muy Sonko. Ci data kooy lañ amee promotion. Kon réew mi ci data kooy lañ ko jëlee, ñi dee sax ci data kooy lañ dee. Donc demal nga yóbbul leen data kooy bi. Aw ma jabar, aw ma doom, gëm jox leen lool rek. Aw ma jabar, aw ma doom, bu ma soxlaa damay mballu. Kon kooy mi ngi fa mballu. Bu mu ko yóbbee xool dafa ri yëngal nday Sénégal, yëngal nday Sénégal laa wax, bomba la. Interview bi bugg lépp laa rajaxe. Ñooy bandi, ñun ay tëg lañ tëg. Léegi nag ñoom dañoo jommi ndeysaan. Moo tax gars yi seen photo boobu jaarul yoon sax ndeysaan, parce que jour ma gisee Pape Cheikh Diallo, ensemble cuir la sol, ñoom grand boubou lañ ko solal. Déjà man sama yére yi ma solo la ñuy iya, mais moom Pape Cheikh Diallo ñoom dañoo dem jël beneen photo kii def ko, defal grand boubou. Non, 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 defaraat leen photo, defaraat leen photo bi, defaraat leen photo bi. Photo bi mi ngi sol ensemble cuir bu noir, solu grand boubou wolof. Defaraat leen ko waaye. C'est normal de, leader bu mën a duul ngeen yor, da ngeen di duul ci duul duul. Boo dee fenkat du baax. Fen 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 mënul normal quoi. Fen chaque jour day am mbali. Defaraat leen ko. Vous êtes à l'image de votre leader, comme duulkat la rek da ngeen di duul, mais defaraat leen ko, dégg nga. Man nice ni ngeen ko defaree nice, mais Pape Cheikh Diallo moom solu grand boubou wolof yooyu, ensemble la sol, ensemble cuir la sol bu noir. Dafa montawaat leen ko waaye, montawaat leen ko waaye, sama gars yi jëlaat leen temps, montawaat leen ko. Boobu moom baaxul, IA bi dafa salte, IA bi dafa salte comme sama photo ba, sama photo montage bi. IA bi dafa salte comme sama photo montage ba.
Seen IA bi dafa salte comme sama photo montage bi quoi. Defaraat leen ko sama gars yi, defaraat leen ko, xoolaat leen, jëlaat leen, dem leen jëlaat ko. Comme da ngeen am feebaru duul, duul héréditaire, jëlaat leen ko. Léegi nag, au moment où bii moom original la, bii kenn monté wu ko. Ab góor jigéen kii moom ak Sonko ñoo màggandoo, yarandoo Casamance. Mu def conférence de presse, tagg Sonko, sant ko, nee na ñoo màggandoo, ñoo defoon lépp seen àdduna. Waaye ñaar ñii lañ gis ñu ngi toog nii, ñu ngi nii toog, ñoo bokk benn yére. Bii moom du IA de. Ay waay, kër ñoom Sonko ma nga toog, góor jigéen mi nii, góor jigéen baa ngi nii. Gis ngeen, xam ngeen góor jigéen bi dafa daw sax jamono ji, ñoo bokk benn yére. Xam nga man dañ may montel, montel ba foo. Bii moom original bi la. Seen waa jaa ngi nii de. Kii moom góor jigéen la. Ba pare lu gën a garaaw, Njaga Sekk la tudd, góor jigéen boo xam ne dañoo yàgg jiiñ ne kii Sonko daa teppi taatam yi ci tool yi. Sonko daa teppi taatam yi. Njaga Sekk, Sénégal yëpp remarqué nañu, xam nañu góor jigéen la. Mu ngi nii ak seen leader Kor Njaga Sekk, mi ngi nii ngeen koy gis nii, photo bu leer naññ bii kenn monté wu ko moom. Bii moom kenn monté, bii leer na. Waa jaa ngi nii de, di wax muy ree. Njaga Sekk def conférence de presse. Njaga Sekk def conférence de presse ne Sonko sama gaañ la, sama doomu ndey la, ñoo doon ànd Casamance di fréquentante, ma bëgg ko, mu bëgg ma, suñu xol yi dañoo bëggante de. Laay laay la laa. Léegi nag ñoom ñu dugal def photo boo xam ne ñii wane na ñi ñoom ñaar dañoo bëggante. Ñii ñoom ñaar ñii nag, lii mbëggeel bu long time la depuis Ziguinchor. Léegi pare ñi demati Djiby Dramé bi nekk ci kaso bi génn ne waaw, Njaga Sekk sama waaw, il est en fuite. Njaga Sekk dafa daw. Njaga Sekk dafa daw buddi góor jigéen bii nekk ak Sonko nii ci biir këram. Fu nekk nii, boo jullee kër Sonko, boo jullee jamono ji, boo jullee kër Sonko 40 jours, Yàlla du ko nangu. 40 jours saa yoo pare, Yàlla lem ko fëggaat la ko. 40 jours boo jullee kër Sonko fii, 40 jours boo xamee Njaga Sekk nga teg fa tànk kër Sonko, ñu fa duggoon jamono ji te xam ko, gis fa Njaga Sekk, ñëpp liñ fa jaamu Yàlla, Yàlla lem na ko ba mu ron fëggaat leen ko. Mi ngi nii, ñoom ñaar ñaa ngi nii, ñaari doomu ndey, ñaari doomu pendanaar yi, ñaari doomu pendanaar yi. Waaye Njaga Sekk ak doomu ndeyam ca Ziguinchor. Lii leer na. Léegi benn, ñaar, waaw, bii doom muy un, jàppagum un. Xam ñëpp xam nañ ni Sonko xarit doomu ndeyam bu ko wax fépp góor jigéen la, muy Njaga Sekk. Un. Deux, Mélenchon di doomu ndeyu Sonko déplacé wu ñëw ba Sénégal. Mélenchon ñëpp xam ko ci parti boo xam ne dañuy taxaw góor jigéen yi. Mélenchon ñëw def déplacement, ñëw ba gis doomu ndeyam, muy deux. Waaw, fii moom ñoom ñaari ngi taqante nii de. Ay waay, kii ak kii moom ak xuwaan la moom. Xuwaan, xool leen, xool leen moom xuwaan. Ay waay, kollante bi sa waay, loxo baa ngi ci suuf, loxo baa ngi ci suuf. Rocc leen loxo bi, loxo baa ngi ca suuf. Oxo, sama xel ñaaw na, loxo baa nga ca suuf. Sama xel ñaaw na, loxo baa ngi ca suuf. Xool leen loxo ba, rocc leen loxo ba waay, rocc leen loxo ba. Moo xuwaan, lii lan la? Lu loxo di des fii, lu loxo di def fii? Ah, xuwaan comme jamono baal, xuwaan jël ñaari loxo yi def nii, sa waay roof. Bii moom bu leer nañ la, loxo baa ngi nii, loxo baa ngi waaye, rocc leen loxo ba waay. Waaye lii mbaa jàmm la? Ah, réew mi xal ku ne di. Donc voilà, bii tam muy deux, kon muy trois. Kii prôné affaire góor jigéen muy Mélenchon France, doomu ndeyu Sonko. Un. Njaga Silla, Njaga Sekk, góor jigéen, doomu ndeyu Sonko. Deux, trois. Léegi ñu déglu Bougane lu mu ko waxoon quoi. Xam naa Bougane dafa xamoon ni waa ji dafa laal gaay. Déglu leen.
Boo xam ne ñoo koy topp di ko déglu.
Beneen bi moom mooy nangul criminaliser loi bi. Daf ko lancé défi de. Déglu leen.
Jàkkaarloo ak Sénégalais yi, du moo fi doon wax.
Déglu leen.
Boo xam ne ñoo koy topp di ko déglu. Dama ko lancé défi moom Ousmane Sonko. Na jàkkaarloo ak Sénégalais yi, du moo fi doon wax waxu góor jigéen?
Waaw.
Moo fi doon wax ne dafa am ñuy yëngu ci góor jigéen ci réew mi. Moom Ousmane Sonko, je dis, je lui lance un défi.
Défi.
Dans les 24 heures.
Sonko bëggul défi de.
Génnal nga wax Sénégalais yi ne da ngay criminaliser góor jigéen.
Ah, am nga dëgg de. Ba léegi génnul wax ko de.
Parce que moom punkali góor jigéen yi, défenseur LGBT yi. Ñoom ci seen bopp.
Gis ngeen leen, ñëw nañu Sénégal.
Waaw, Mélenchon, waaw, ak gàngoor.
Sol jupe.
Waaw, mooy Mélenchon ak gàngooram, waaw, loolu moom gis nañ ko moom.
Ñëpp, moom Ousmane Sonko dalal na leen.
Waaw, loolu dëgg la.
Je lui lance un défi.
Défi.
Dans les 24 heures.
La ilaha illallah.
Ousmane Sonko n'a qu'à sortir et dire aux Sénégalais que dafay criminaliser góor jigéen.
Tey mu fen lool.
Barke Xaadimul Mustafa du ko def.
Allahu akbar, la ilaha illallah, tàccu leen loolu. Te bu nga ko waxee yàgg na de. Daf ne barke Xaadimal Moustapha, Sonko du criminaliser góor jigéen. Sama xel ñaaw na. Ki jaar-jaaram dafa salte de. Sama xel ñaaw na. Léegi moom daf ne du Sonko du criminaliser, te bu nga ko dafa da ko jël jëtt défi. Sonko di góor Yàlla, sa moroomu góor défier la, ñu jox la Assemblée nationale, ñëpp nangu ñu défier la, ne barke Xaadimal Moustapha la wàdde ne yow doo ko def. Te ba léegi kii moo am dëgg. Tey jii Bougane moo am dëgg ci waa ji. Léegi nag loolu moo jommal Sénégalais. Lan moo tax waa ji di doomu ndeyu Mélenchon ak i gàngooram góor jigéen? Deux, Njaga Sekk di doomu ndeyam. Trois, Njaga Sekk doomu ndeyam mooy Jibi Dramé. Wane na ko fi, wax na ko, def na interview ne doomu ndey Jibi Dramé moo génne. Waaw, Njaga Sekk mi ngi gërëm doomu ndeyam Sonko. Ñun Jibi Dramé, ñun waa coalition dam damm sa loxo, ñun man Njaga Sekk moo ñu yónni pour ñu sant di gërëm doomu ndeyam Sonko. Njaga Sekk, Jibi Dramé. Ñu gis Pape Cheikh Diallo tam génn ne Jibi sama doomu ndeyam la. Mooy groupe bi dafa am seen groupe yoos, groupe yoos bi. Pape Cheikh daa génn ne Jibi Dramé sama doomu ndey la, laa ilaaha illallah. Jibi Dramé génn ne ah waaye yow man ne man ma waxaati ko, man Njaga Sekk de ju kenn gënu ko, laa ilaaha illallah. Groupe yoos bi, Njaga Sekk génn conférence de presse: ay waay, man sama doomu ndey laa koy gërëm, Sonko amuma fayam, ay waay, sant leen leen ma ko, laa ilaaha illallah. Ak ci putu bëdi nag def nii nii dóor kéem yi, xam ni ñu koy waxee de. Ay waay, yéen ñu gërëm leen leen ma sama doomu ndey Sonko, ay waay, lii moom yéeme na. Kon groupe boobu war na ko lijjanti. Munoo jàpp Pape Cheikh Diallo, jàpp Jibi Dramé, Njaga Sekk daw, nga bàyyi fi Sonko. Waaye procureur nag da sa waay groupe bi nañ wax wax ji. Munoo jàpp Pape Cheikh Diallo, jàpp Jibi Dramé, nga xam ne ñoom ñëpp ku ci nekk shout out nga sa morom, l'ami de mon ami est mon ami. Munoo jàpp Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne nee na Jibi Dramé doomu ndeyam la, nga jàpp Jibi Dramé. Jibi Dramé ne la Njaga Sekk sama doomu ndey la, nga jàpp Jibi Dramé. Njaga Sekk daw, mais da ngaa war a dem jàpp, da nga war a jàpp seen doomu ndey. Njaga Sekk génn ne Sonko sama doomu ndey, da nga ko war a jàpp. Ba pare muy xaritu encore Sonko, ñëwaat raw leen di xaritu Mélenchon, ñëwaat ñu koy défier na ko yow ñi moo criminaliser góor jigéen boobu ba léegi defu ko. Te def na woon bi ñu joxe Assemblée nationale ñu criminaliser ko. Donc lii lu yéeme la, yéeme. Yi moom yu original la, du yu ñu monté. Yii original la, du yu ñu monté. Tey rek ma noq seen ndey, tey rek ngeen xam ni maa leen gën a sax xeex rek laay def. Tey rek ma noq seen ndey ba ngeen day seen ndey, ba ngeen day seen tubéy laaboo ko tey. Tey booy Sonko de dina ay doomam dinañ toog di jooy wiccaxu seen bëy, wuy sama ndey, papa jàppale ñu, kii lañ rey sa ndey, papa kii na rey sa ndey de. Tey rek ma rey ndeyam ci bëccëgu ndar kàmb, tërë rend ko bëccëgu ndar kàmb ngeen koy gis, incha Allah, bu soobee Yàlla. Gars yi fu ne ni dañoo tiit daw, au secours, au secours, di monter seeni photo, au secours. Noq ya metti de. Aja génn laat leen beneen photo. Waaye aja ñu déglu Bougane. Te Bougane lii def na ko, défier na ko, yàgg na. Ñu dégluwaat ko ba léegi Bougane moo am dëgg, Sonko daw na. Léegi nag lan moo tax ñimewu ko? Loolu yéeme na.
Jàkkaarloo ak Sénégalais yi, du moo fi doon wax waxu góor jigéen?
Waaw.
Moo fi doon wax ne dafa am ñuy yëngu ci góor jigéen ci réew mi.
Moo ko doon wax.
Moom Ousmane Sonko. Je dis. Je lui lance un défi.
Allah ko lu def.
Dans les 24 heures.
24 heures.
Génnal nga wax Sénégalais yi ne da ngay criminaliser góor jigéen.
Defu ko de. Boobu ba léegi defu ko.
Xam nga lu tax?
Mais Bougane, yaa xam sa waa ji.
Parce que moom.
Lan moo tax nga ne?
Kali góor jigéen yi, défenseur LGBT.
Mu ne xam nga lu tax, lan moo tax?
Génnal nga wax Sénégalais yi ne da ngay criminaliser.
Ba léegi génnagul de, comme góor jigéen de la fa làqu.
Xam nga lu tax? Parce que moom.
Ay copine am.
Kali góor jigéen yi, défenseur LGBT yi.
Waaw.
Ñoom ci seen bopp. Gis ngeen leen, ñëw nañu Sénégal.
Waaw, loolu moom ñëpp gis nañ ko.
Góor ñiy sol jupe, góor ñiy dox di biijoog.
Waaw, di sol ay bin bin.
Moom Ousmane Sonko dalal na leen.
Waaw, loolu dëgg la, loolu moom Sénégal yëpp gis nañ ko.
Je lui lance un défi.
Encore.
Dans les 24 heures.
Allahu akbar.
Ousmane Sonko n'a qu'à sortir et dire aux Sénégalais Que dafay criminaliser góor jigéen. Barke Xaadimul Mustafa du ko def.
Xaadimul Mustafa.
Yàlla xam na ne du ko def.
Yàlla xam na ko.
Parce que li tax ñu tax tas assemblée bi, góor jigéen ñi ñu waroon criminaliser ci la bokk. Li tax ñu tas assemblée bi, gaawantu ko, dugaloon nañu projet bi pour criminaliser góor jigéen. Moo tax ñu gaawantu tas Assemblée nationale. Parce que bëgguñu woon loolu mu jàpp. Tey jii lépp dina leer.
Yàlla may na dëgg Bougane.
Sàmm jikko yi xaw ma.
Yàlla may na dëgg Bougane. Kon fii moom dugaa Bougane am na fi dëgg. Génn na, menacé na ko, nee na ko boo dee góor, bu dee sa yaay góor la jur, génnal nga criminaliser. Sa waay daw boobu ba léegi génnul. Donc munuñu gis lu mel nii di wax keneen naan ay góor jigéen. Lañ lijjanti góor jigéen bii ba pare, parce que bii moom dafa takk rëpp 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 rëpp. Munuñu jàpp ñaar, ñetteel ba daw, ñeenteel ba toog Ndakaaru di taxawaalu. Foofu ne. Kon nag gars yi, bëgge bëgge, kontaan nañ. Nii la rek, fëgg rek, dóor rek la ñuy def, ñun xeex rek la ñuy def. Kon gars yi, dëkk baa ngi neex de, macha Allah, ñi ngi ñëwaat. Kon fii la ñuy yem. Ndogoog jàmm. It was me, the Black Master Amo, the Demo, aka Pamo Ram, aka Lyrical Pending Pandang, Killagan Sadik, Mr. Amo R, the Master of Rap, Mola di Mir, Mor Jong Un. Gaynde gi ñëw na de, gën Galilée. Kon nag gars yi, bége bége na match ya ay.